Ko war a càmbare itam, mu mën a bañ a jur ci sunu biir ay noonoonte, ay jamante paaka, ay gorante, ay dóorante ay yat, jaru ko. Donc daal loolu laa la ci mën a tontu. Mais gëm naa ne xaw naa compliqué, mais buñ ci génnee, Sénégal day jëm kanam.
Oui, ku bokkul ci loolu, ci unité bi nga xamante ni moom ngeen woote, lan mooy risque ci wàllu politique?
Ku ci bokkul.
Ku ci bokkul ci unité, ci cohésion bi nga xamante ni moom ngay woote, parce que c'est important ñu fàttali ni yow yaa ngi bokk ci coalition Diomaye Président.
Waaw, ginnaaw bu ma leen jàppale ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Mais tey jii tànn nga.
Ci Diomaye Président.
Diggante Sonko ak Diomaye, Diomaye nga tànn.
Oui.
Lan moo ko waral?
Sunu parti, sunu parti.
Seen parti, oui. Moo da ngeen tànn ànd ak président Diomaye.
Voilà, li ko waral.
Au nom de quoi? Au nom de la cohésion.
Voilà, alors li ko waral.
Oui.
Laaj bu am solo. Maanaam xam nga, wax naa la li taxoon nun nu jàppale leen. Donc toog nañu un an. Avril 2024 ba mai 2025, bi président parti bi ñu génnee ci télévision ne am nañu ay jafe-jafe nun ñaar. Donc at mu njëkk moomu, nun mosu woonoo mën a xalaat ne am na ay problème yu garaaw ci seen biir. Ay dégg di ko, ça c'est normal. Soxna si nga dëkkal sax, bis bu ne ngeen. Donc boobu jëkk nañ koo tudd. Nun ñii, man mi bokk naa ci, parce que sama page Facebook man damay bind toujours te damay wax itam. Ma wax ci ne non, loolu amul, nangam nangam. Ginnaaw bi nag moom mu ne am na. Waaw, bi mu amee nag, camarades yi ne ma na nga jóg sol sa dàll, puisque mag nga, sol sa dàll dox jàmm ci seen diggante. Bon, mais dox naa ko sama kemtalaayu kàttan, mais sottiwut.
Lu tax sottiwul?
Xam nga, boo bëggee dox diggante ñaari nawle tànki jàmm pour ñu mën a fekkoon am nañu diggante ci seen biir, nga mën a jéem a fexe ba ñu mën a juboowaat. Da ngay toog ak ku ne, wax ak ku nekk. Premier ministre bi mooy président Pastef.
Ousmane Sonko.
Waaw, moom Yàlla xam na ne bi ñu gañee ba président bi ñu installé ko ba le 2 avril, le 5 defe naa la nommé premier ministre. Le 7 ñun dañ def conférence de presse, wax ne vraiment kontaan nañ ci ni mu demee, félicité président Macky Sall ci ne élection bi normale, félicité président Faye ci li mu gagné, ba pare wax na nag vrai léegi ñu ngi leen di jàppale. Biñ ci teg ay fan, ma bind président Pastef lettre, maa ngi ak moom, mën naa la ko won, xamal ko ne ko def nañu benn circulaire, parce que ñun, xam nga, nit yow par exemple fi mu ne nii, ni ma la xamee, bu fekkoon ne da ngaa nekk ci géewu politique te ma jàpp ne noo bokk suñ conception, man li ma foog ne su ma toogoon loolu laay def, damay jàpp ne yow mii itam ci loolu nga nar a def ba gis leneen. Voilà, donc ñu jàpp nañ ne effectivement bu ñu toogee rek dañuy daal di nekk en contact parti bi, seen parti bi ak population yi partout, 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 pour foo xool nañu ka la ñuy organiser pour mën a song problème yi. Donc ñun ci la ñu def circulaire parti bi ne leen ñeen ñëpp na ngeen rapproché wu de waa Pastef. Bu ko defee gox bu ne la fa di ay problème yi population yi, ngeen bokk ci ñi nga xam ñoo koy seet, di ko wax ak ñoom, di xool naka la ñuy organiser pour régler ko. Bi loolu paree, ma bind nag Ousmane boole ci circulaire bi. Bon, mais jotu la tontu. Waaw, kooku avril 2024 la woon. Bon, camarades yi xaw na loon jaaxal, mais man dama jàpp ne quand même, c'est-à-dire état dafa diis. Soo ñëwee toog ak jafe-jafe yi et cetera, loolu mën nga koo faay, mën nga ko fàtte.
Donc kooku avril 2024 ba novembre 2024, ca élection législative la ñu ma woo, ñu kenn ñenn ci ñoom woo ma ne vraiment doyen, dañu bëggoon quand même nga ñëw Thiès ci ouverture campagne beeg yooyu, voilà, jàpp ci daal. Donc ma dem Thiès, jël naa fa kàddu d'ailleurs. Boobu laa déggaat Ousmane. Bon, ñu def campagne bi vraiment, bon, ànd naa ak moom sax Bignona. Xam nga man Bignona laa nekkoon ci armée bi, def naa fa 10 weer ci armée bi. Donc bi après campagne bi, defoon naa ne dinañ mën a def réunion d'évaluation, waxtaan ko, xool un peu nu ñuy avancer, defaraat pour mu gën a dëgër. Mais réunion d'évaluation amut, baa bu amee ñun yëguñu ko. Donc booba la ñu gëj a déggante ba Terra meeting. Terra meeting bi ñu invité ma, dem naa, voilà. Bi ñu génnee ci Terra meeting bi, woo na ma mais jotuma ci beneen téléphone. Ca suba sa laa gis ne woo na ma, bàyyil ma message. Bon, ma woo ko, ma it jotuma ko, ma bàyyil ko message. Kooku novembre 2025. Waaw, ba léegi déggante wunu. Kon kooku mënu jotuma mën a toog ak moom. Bu dee président bi, mënuma joxe détail, mais en tout cas affaire bi daal ci côté boobu am naa ci version bu complète.
Diomaye en tant que président moom, il était plus accessible que Sonko.
Disons du ma ko waxee parce que xam nga man daal dama tàmmut di joxe ay détails.
Waaw, mais non, mais li nga wax ci Sonko léegi dafa leer, détail c'est important. C'est-à-dire yow kon da nga bëgg a wax ni Diomaye moo gën a ubbeeku, loolu moo tax.
Waaw, côté am.
Moo gën a ubbeeku.
Waaw, clairement. Donc ñu déglu li ñuy wax et cetera. Ginnaaw bi it, parce que ñun li ñu ñor fekkoon ne toog nañu, mën nañu toog ak kii, toog ak kii. Am nañu ay solution hein, bu dee ay problème politique quoi.
Oui, mais man mës naa la interroger. Mës naa la interroger bi may def le documentaire « L'histoire peut-elle bégayer ». Ma la doon laaj ci histoire entre Senghor Dia ak Diomaye Sonko, les similitudes de l'histoire. Bi ma la laajee, da nga ni ma ñoom ñaar bu ñu taxalikoo, peuple bi boole leen ñoom ñaar ñëpp bàyyi. Est-ce que yaa ngi ci dynamique boobu?
Oui, ah non, dama ne non, dama ne bu ñu teqalikoo, du baax ci kii, du baax ci kii, te du baax ci Sénégal. Loolu laa wax.
Waaw, yaa ngi ci loolu ba léegi.
Oui, non, te mënuma koo teggi, mais c'est que c'est pas parce que nag du baax que da ngay daal di dem toog ne ah non, du baax, kon daal di croiser les bras. Non, c'est-à-dire àddina doo masa wàcce sa loxo, quelle que soit la situation, da ngay taxaw jàkkaarloo ak difficulté. Xam nga wolof yi bu ñuy wax muñ. Xam nga muñ, boo demee ci alxuraan, ni ko firee ci alxuraan ak ñun niñ koy déggee ñaare bokkut. Muñ mooy endurance. Ah non, pas nga def ne ah waaw, yàllaa ko dogal ne non, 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 da ngay taxaw xeex ba mat sëkk. Léegi nag nga ñaan yàlla jàppale la ci.
Mais yow kon gëm nga ne ñoom ñaar ba léegi mën nañoo àndaat liggéey?
Non, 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 loolu laa lay expliquer. Donc bi nga xamee ne teqalikoo bi am na, ñun li ñu intéressé woon ba tax ñu ànd ak ñoom mooy li ma la wax, ñett yooyu. Ñetti ponk yooyu. Nu xool est-ce que président bi mi ngi ci ñetti ponk yooyu ba tey wala da koo bàyyi. Voilà, su doon ne daf ci nekkut, ah non, non, kon duñu mën a ànd ak moom. Mais dafa wax ne loolu ci lay masa tënku ba keroog ma fay jógee. Dernière conférence de presse am waxaat na ko. Problème yii bi mu amee it, ñee waxuñu ne Dafa bàyyi projet bi, dañ ne dafa am lu ñu waxante woon te defu ko. Xam nga loolu ñun mënunoo concerné. Ñun li ñu concerné mooy indépendance politique, souveraineté bi, émancipation, maanaam nit ñi mën a ndékki, añ, reer, mën a faju, mën a liggéey, am xëy, et cetera yooyu, ak aussi ñu lijjanti les problèmes de l'Afrique. Le Mali bii ñu jàkkaar digaloon. Ñi ngi guerre guddi ak bëccëg, kenn xamut ëllëg ki si biir fu mu jëm. Donc ñett yooyu moom wax na ne ci lay tënku. Kon ñun dañ ko ci war a jàppale, y compris ci difficultés yi, parce que c'est des difficultés.
Mais.